Alhamdulillahi alladi manna alayna bi fadlihi wa juudihi wa karamihi, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidil awwalin wal axirin asrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain ila yawmi din, wa baad. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu del si waat suñu téere Arba'iin al Hadiis, tolloon si xadiisul xaamis wal isruun, ma xadiisu 25, muy 25. An Abi Zar radiallahu anhu aydan anna naasan min ashaabi rasul sallallahu alayhi wa sallam qaalu linabi sallallahu alayhi wa sallam: ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, zahaba ahlu dusuur bil ujur, yusalluuna kama nusalli wa yasuumuuna kama nasuum wa yatasaddaquuna bi fuduli amwaalihim. Qaal: awalaysa qad ja'ala lakum ma tasaddaquuna bih? Inna bi kulli tasbihatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa wa kulli tahmidatin sadaqa wa kulli tahlilatin sadaqa wa amrun bil ma'ruf sadaqa wa nahyun anil munkar sadaqa wa fi buti ahadikum sadaqa. Qaalu: ya rasulallah, ayaati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Qaal: ara'aytum law wada'a fi haramin akaan alayhi wisrun? Fa kazalika isa wada'a fi lxalaal kaana lahu ajrun. Rawaahu Muslim. Xadis 25 ñu ngi ko jëlee si Abi Zar radiyallahu anhu, comme xadis bu weesu boobu tam ñu ngi ko jëlee si Abi Zar radiyallahu anhu al-Ghifari. Mu wax ne anna naasan min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, naka ay nit ñu xam ne bokkoon nañ saxaaba yonent yi, qaalu nabi, dañaa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, yow yonent Yàlla bi, zahaba ahlu dusuur, borom xaalis yi dem neen, bil ujur, ànd ak ay tiyaaba yu bari, ànd ak ay yool, yusalluuna kama nusalli, te ñoom dañoo julli comme ni ñu jullee, wa yasuumuuna kama nasuum, te ñuy oor comme ni ñu ooree, wa tasaddaquun, te ñuy sarax, bi fuduli amwaalihim, seen desiti alal yi. Misaal maanaam xadis bi mooy Abi Zar moo ko nettali, nee na fa am ay mbooloo ñoo xam ne bokkoon nañ saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo ñëwoon si yonent bi, mel ni ku koy xaw a tawat, ne ko borom alal yi fi nekkoon. Mu ne nag nit ñëw noonu, saxaaba yi ñëw di laaj yonent bi, ay nit ñàkkale woon. Bu ñëwee nag di wax yonent bi, dafa am borom alal yi fi nekkoon ñoo xam ne ñoom de nekkoon fi di sarax seen alal yi, nekkoon fi di julli, nekkoon fi di oor comme ñu niñ koy defee. Kon ñii naka lañ mën leen raw, naka lañ leen mën a rawee, wala naka lañ leen mën a jiitoo, te ñii lépp lu ñu def si lu baax ñoom ñu ngi koy def, te ñoom ñu ngi def loo xam ne ñun defuñ ko, parce que ñun amuñ alal bi ñu saraxee te ñoom ñu ngi sarax. Loolu la mbooloo ñëw laaj ko yonent bi saa sallam. Donte nag xadis bi dafa bëri luñ fi xasafee, waaye lu mu bëgg a wax mooy nit ñu ñàkk ñoo xam ne duñu am ñu saraxee, lu ñu mën rek mooy jaamu Yàlla si ahmalul badani yi, xeeti julleeg oor lañ maa def, ay sàbbal, waaye amuñu saraxee. Ñëw di wax yonent bi ne ko ñun de amuñu saraxee dëgg-dëgg, te am na borom alal yu fi nekkoon yoo xam ne ñoom moom dañuy saraxe fu ñu toll, di julli comme ni ñuy jullee, di oor comme ni ñuy ooree. Kon ñoom ñooñu ëpp tiyaaba, parce que ñoom ñu ngi def lañ defut di saraxe. Loolu lañ laaj yonent bi. Mel ni nag dañ koy question di ko laaj ne ko: fa kayfa nasbiquhum, naka la ñuy def ba jiitu leen, wala sa aw nakuuna misluhum, wala sa naka lañ def bu mën a tolloog ñoom? Yonent bi ne leen: awalaysa qad ja'ala lakum ma tasaddaquna bi? Xanaa nekkoon ne Yàlla defal na leen loo xam ne mën ngeen si saraxe, parce que ku ñàkk ñi ñàkk ñi am na loo xam ne buñ ko defee loolu sarax la. Yonent bi ne leen: inna bi kulli tasbihatin, xanaa xamoo leen bépp sàbbal sadaqa ak sarax la. Toog naan subhanallah, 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 loolu ak sarax la. Wa kulli takbiratin, bépp kabaar moom tam sadaqa ak sarax la. Toog naan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, loolu xanaa xamoo sarax la. Wa kulli tahmidatin, bépp sant Yàlla sadaqa ak sarax la. Toog naan alhamdulillah, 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 xanaa xamoo loolu sarax la. Wa kulli tahlilatin, bépp laa ilaha illallah, loolu tam sarax la, sadaqa. Mu ne tam wa amru bil ma'ruf, di digle lu baax, gis nekki nekk su lu bon nga digal ko lu baax, wa nahyi anil munkar, aaya nekk lu bon, xanaa xamoo ne sadaqa, loolu ak sarax la. Te tam fi buti ahadikum, xanaa xamoo ne sëy kenn si yéen ak soxnaam sadaqa, loolu sarax la. Kon yonent bi dafa gaay ne leen yéen Ñàkkoo leen loo leen saraxe, donte amoo leen alal yoo leen saraxe, am na leneen loo xam ne Yàlla defal na leen ko, loo xam ne mën ngeen si sarax chaque jour. Mooy ne sabali, toog naan subhanallah, gannaaw amoo leen loo mën a saraxe, loolu sarax la. Am na benn xadis bu jàlloon si gannaaw, leeral leen si, parce que yonent bi wax ne tamla'ul miisaan. Xadis bu ñu jàlloon, yonent bi nee na toog naan subhanallah, alhamdulillah, loolu day feesal sa peesuwaay. Nee na tam wala ngeen toog sa naan alhamdulillah, day feesal sa peesuwaay. Wala toog sa gis ku nekk su lu bon, nga digal ko mu nekk su lu baax, loolu tam ak sarax la. Wala tam gis ni koo xam ne mu ne tam dafa nekk tam, nga wala nga gis koo xam ne daa toog di wax laa ilaha illallah, alhamdulillah, yooyu tam sarax la. Mu ne même tam kenn si yéen di sëy ak soxnaam, loolu sarax la. Léegi nag ba yonent bi yegsee foofu, ñoom mbooloo moom noonu ñëw di laaj yonent bi. Xaalu, dañaa wax ne ko: yaa rasulallah, ey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ayaati ahaduna shahwatahu, ndax kenn si ñin dana def ak bànneexam, wa yakun lahu fi ajrun, te mu si am tiyaaba? Ah, yow da la mujjee wax moo ñu jaaxal. Da nga wax ne kenn seen bu dikkee soxnaam, loolu ak sarax la loo xam ne dana si jëlee ak tiyaaba. Te nag lu ñu xam mooy dikk ak soxna ko bànneex rek la si nekk di jëlee, bànneex boobu la moo tax Yàlla gis fay. Léegi nag xaala, yonent bi ne ko: araaytum, xanaa gisoo leen ne law wadaa fi xaraamin, fekkoon ne da ko def si lu xaraam, misaal nit ki bu njaaloo woon tey, ak kaana alayhi wisrun? Yonent bi laaj leen ndax kooku dafay am bàkkaar? Te képp koo xam ne dafa bàyyi woon jabaram wala amul jabar mu dem njaalo, ma dafay am bàkkaar. Yonent bi nekkoon fa kasaalika, noonu la demee, isaa wadaa fil xalaal, moo tax bu ko defee si lu dagan, am soxnaam nga xam ne dagan na ko, mu ànd ak moom, kaana lahu ajrun, dafay am tiyaaba rek. Xadis bi Muslim solo na ko. Kon boo xoolee xadis bi am na njëriñ yu bëree bëri. Déggee nañ si nekki kon jarul muy ñee borom alal yi, parce que borom xam-xam yi sax bu ñuy saran, bu ñuy sharhu xadis bi, dañuy wax ne borom alal nekkul ne heure bu nekk la mën a maye, te moom maye sax da koo xaw a jafe, parce que alal dafa nekk loo xam ne xol doo ko bëgg. Léegi nag nee na nag ñàkk ñi, kon boo xoolee Yàlla dafa ne leen loo xam ne sax mu ëpp lu mu defal borom alal yi, parce que ñoom gannaaw am lu ñu joxe, Yàlla remplacé leen loo xam ne mën nañ koo joxe, te mooy toog di tudd Yàlla, toog di sabbal, ba mën nañ ko def. Ànd ak ànd soxna sax, yonent bi nee na loolu sarax la. Digle koy digal nit ki lu baax, loolu sarax la. Mu ne nag yëpp nag kon ku ñàkk jarul muy toog di yaacaaral wala muy ñee borom alal boo xam ne dafay dundee alalam si yoon Yàlla. Na fexe rek moom gannaaw amut muy fexe def yii nii, parce que amoon nañuy ahlu suffa, mooy ñoo xam ne ñoom dañ toog si jàkka ji rek, heure julli jot ñu dem julli, boole ko tam di sàbbal, di jaam Yàlla, bu xadis ñëwee ñu mokkal loolu leen def, te terewul loo nekkul ndaw. Kon nit bu nekkee ku ñàkk na doylu rek ci taqoo yi, borom alal mën na ko bañ a ëppee dara. Te déggee nañ si ne parce que yonent bi wax na gars yi ne leen même ànd ak soxna loolu tam tiyaaba ju rëy la, parce que la moo tax mooy contraire bu amoon fekkoon nit dafa ànd ak keneen ku dul soxnaam da si jëlee bàkkaar. Kon tam bu àndee koo xam ne kon soxnaam la, da si war a jëlee tiyaaba. Parce que kon ñu déggee si ne nit ki def lu dagan si moom, parce que yéen wax si benn xadis ne inna li nafsika alayka haqqan. Xadis ban Buxaari moo génnee, mu ne sa bakkan bi dafa am si yow xaq, am si yow xaq nag, parce que nit ki nekkoon ne da nga ko wax ne ko nit ki da nga ko digal pour mu def lépp loo xam ne bakkanam aajo na ko te mu doon dagan, lépp loo xam ne sa bakkan aajo na ko te mu doon dagan, nit ki digal nañ ko pour mu def ko. Da ngaa toog sa bakkan bi nekk si naan boisson misaal, wala lekk yi demee noonu, xeeti bànneex yooyu mën nga ko def, wala mel ni ay nelaw mën nga ko def, loolu kenn aayewul la ko, parce que sa bakkan am na si xaq. Waaye nag lu ñu bañ rek mooy sa bakkan mu aajoo loo xam ne dafa xaraam ko mu fortool da nga ko war moytu. Kon dégg na si hadis bi njëriñ ñi sàbbal tolloo naa sarax wala ëpp na ko doole. Xëy gi chaque jour di yëkkati alal ju bëri di saraxe, di toog di sàbbal, toll na ni moom wala mu ëpp ko doole. Kon Yàlla saa su xeeñee kii dara dana ko remplacer lu gën loolu. Borom xam dañuy wax ne Yàlla moom dañuy aaye sàngara ngir lor gu si nekk, indil ñu lu gën sàngara, muy lu mel ni ay boisson naani waay yooyu noonu. Yàlla xaraamal nañu njaalo, indil ñu lu mel ni takk jabar. Yàlla lu bëri lu suñu ko xaraamale rek danañ indi loo xam ne dañu ko mën a remplacer. Xadis bi nag muy xadis boo xam ne borom xam rafetlu nañ ko trop ngir jëriñ ñu am. Muslim solo na ko. Kon ñu taxaw fa suñu xadis. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.